Baye Ayib, tey da ngaa ubbeeti bunt. Maa ngi doon jàngat sànq sax benn kayit woo xam ne wi jawriñ ji nga xam ne moom lañ dénk mbirum biir réew mi, nga xam ne moo yor doxalin wi ak yoon yi nga xam ne moom la biir réew mi di doxal, sart yi muy tege kaaraange gi ak yi ni demee ci biir réew mi. Ñu koy wax ministre de l'Intérieur. Am na rek aw kayit wu mu badd gouverneur yi, préfet yi, maire yi dëkk yu mag yi ak maire yi gox yi ak maire goxaan yépp, di leen wax ni bëgg na ñu jóg ci nit ñi nga xam ni danoo sam tali bi, di ci defi mbaar ak di ci def loo xam ne war nu koo def, gasi pax ak di ci toog toogaay bu nu warta toog ak lépp loo xam ne laal tudde nañ ko encombrement sur la voie publique, muy lépp loo xam ne lii mu ngi géttan dox bi, dem bi ak dikk bi ci xàll yi ak mbedd yi ak tali yi. Waaye yemu ca, dafa ni sax ñi nga xam ni, ndax léeg-léeg nga gis ab ja muy marché, duñu yem ci marché bi, dañuy wacc biir marché bi, génn marché bi, lal ci mbedd bi, bàyyi biir marché bi. Am na ci marché yu bari yoo xam ne boo demee ci biir marché bi kenn nekku fa. Am na ci ñoo xam ne ñii, bàyyi ayib, dañuy jël seenu kanting, ñu gis seen nga xam ne fii mooy seen kanting. Dañuy def sax kanting ci seen buntu kër, am ñooy def kanting ci seen biir kër, waaye kantin ba ay bagages lañ cay def, lal ci biir ci buntu kantin bi. Am na ñoo xam ne ñii ñoom sax jaayunu, waaye dañuy sampi pëna ci seeni bunti kër, bañ ku fa jaar, mel ni ñoom dañoo xëyaale woon mbedd mi wala dañ koo donnaale woon ci seeni wayjur. Am na ci ñoo xam ne ñii sax, man gis naa ci koo xam ne kii délégué de quartier la. Lii ma lay wax de, billaahi wallaahi, délégué de quartier la. Mu defar buntu këlam ba def fay banc, def fay nangam, def fay oto sax du fa gaare, bu fa gaaree mu dàq la fii ci biir réew mi. Waaye nag am na ci ñooñ, gis nga suñu mbokki yalwaankat yi nga xam dañuy jëlu mbedd rek moom ko, kenn du fa jaar. Dañuy jël ay gone. Man xaw ma fu ñuy man ministre bi maa ngi ko ciy booleel mu saytu ko ngir Yàlla ak jëm Rasul. Gone yi nga xam ne moom la nit ñi di jël, fu nu jógee? Ndax seeni gone la, ndax ñoo jur gone yi? Ndax léeg-léeg nga gis ci koo xam ne kii moom da ngay xam ne kii juratul wala kii matagul a jur yii, mu yor ñaari gone wala ñetti gone yu maase. Waaw, gone yi ñoom fu ñu leen jëlee? Démb ñoo ngi génn di dem fii ci HLM, jóge Colobane jëm HLM, fii ti tolloo ak maison du parti. Yàlla xam na ne ay gone nga fa yoo xam ne yi amuñu 4 at, waaye mag ñi ñu ngi wéeru ñoom toog mbaar seenu mbaar. Gone yi ñooy dem di fëgg buntu oto yi di yelwaan. Léeg-léeg ñu wéeru ci, léeg-léeg ñu yàq. Nun de oto bi ñu yoroon démb, oto bi taxawagul, oto bi taxawagul, gone ga tàllal loxo, gone ga ci boppam, maanaam seetu bi moo fel loxoom, loxo ba metti na, seetu bi delluwaat nii. Waaw, ak yeneen yoo xam ne yi xam naa di nga ko indi mu nekk ci réew mi. Ñun waa réew mi, léeg-léeg nga gis, xoolal, xoolal mécanicien yi nga xam ni ñoo nekk ci mbeddi Ndakaaru yi. Léeg-léeg ñuy wax ni amuñu fu nu nekk. Aka neexoon tailleur yi wax loolu ak menuisier yi, aka neexoon ñoom it ñu wax loolu, aka neexoon borom bitig yi itam wax loolu. Waaw, ku leen di wutal fu ñu ne? Lu tax du ñu dem luye ji ni ñëpp luye? Ñi nga xam ne dañoo ubbi ay magasin, dañoo ubbi ay business, wut ay nag fii réew mi, ñi wut bëgg fu ñu dëkk, ñëpp dañoo wuti fu ñu ko def.
Lu tax ñoom duñ ko wuti lamb seenu poos luye fu ñu ne? Lu tax duñu ko def? Man de xamuma ko ba léegi, xamuma ko lu tax. Booy waxee ñu ni mécaniciens yi fu ñuy nekk ak fu ñu dul nekk, tôliers yi fu ñu nekk. Man ba léegi damay laaj lu tax ñoom du ñu luye fu ñu ne. Xamuma ko. Wala dañ koo warut a luye, wala dafa am lenn loo xam ne lii mooy fanq seenu dem luye ji fu ñu ne. Baye Ayib, réew mi dañ ko war a waxtaanee nag léegi. Ñii fi nekk, ñu ne nekk ak gouvernement bu yees, dig nañ lu baree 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 bare, waaye man li ma gën a ñor ci li ñu nu dig mooy ñu tabax nit ñi, tabaxaat nit ñi, defaraat nit ñi, waxataan ak nit ñi. Nun nu waxante dëgg ci sunu biir, kenn ku ci nekk nite, ndax feeg nun nite wunu duñ defar lu nit lu am njariñ. Feeg nun ak gunu ci sunu bopp yi, ku ci nekk yam. Bu yàggul maa ngi dégg itam lu yees la, ñu ni ministre bi nga xam ni moo yor njàngale mi. Man loolu moom sax ànduma ci, waaye ab jéego la, ànduma ci moom, waaye ab jéego la. Ministre bi nga xam ni moo yor njàngale mi dafa waxtaan ak déggoo ak ministre bi nga xam ne moo yor forces armées, nga xam ni léegi militaires yi dañoo war a dem ci l'école yi di leen jàngal lan mooy patriotisme, lan mooy civisme. Loolu de lu baax la, dañ ko war a jàng de, waaye jàppoon naa ne culture la waroon a signal. Ministre bi yor culture la waroon a signal. Waaw, nga xam ni déedéet, woo kooku agriculture la. Culture mooy ñi nga xam ni ñooy yor kii yi. Waaw, xam mooy ndaw si, ndaw sa nu mu tuddati, Fall defe naa, ndaw waxuma ki yor kii bi de. Justice de. Moom moo yoroon ñaar yi ak Bakary Sarr. Bakary Sarr nga xam ne délégué à la culture la, délégué de kii la, ministre d'État la à la culture. Ñooñu la waroon defal ñoom, ndax ñoo xam cosaani réew mi, ñoo xam aaday réew mi, ñoo xam mbatitu réew mi, ñoo xam culture réew mi, ñoo war a dugal ngor ak jom. Déedéet, du militaire yi dugal ngor ak jom.
Déedéet.
Fit lay dugal ak bëgg réew mi, waaye ngor ak jom ak muñ ak yeneen yi ci des, culture a koy dugal ci doomu aadama. Dama yaakaar ni bu fekkee ne ak déggoo la waroon a am ci sunu diggante, loola nag baax na, waaye man bu ma sañoon mu yokk ca loola te bañ a yóbbu ñi ñuy jàngal ca l'école ba, ndax bu ëllëgee mën naa indi leneen. Waaye nit ñi nekk ay nit ñu gëm seen bopp, loolu mooy indi lii nga bëgg tey, lii nga fi indi. Loolu de jàpp naa ne looloo koy indi à travers rajo yii nga xam ne mooy rajo yi bu mel ni Ceneer ak yeneen yi ci des, artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñiy way do ban ba sax, ñiy rap, ñiy leneen, kenn ku ci nekk ñu téye la, boole la ci réew mi, jox la ay jumtuwaay ca la ngay def, nga delloowaat nit ñi, ndax ñooñu rek lañ fiy déglu, ñiy théâtre, ñiy waxtaan, ñiy slam, ñiy band, ñiy ñooñu rek la àdduna boo réew moo dem, ñooñu la ñuy déglu. Ñooy yàq nit ñi, ñooy defaraat nit ñi. Ak ñi nga xam ni kalaasu maam Seex Lo gi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka yi ak ci jumaa yi di waxtaan ak nit ñi guddi ak bëccëg, ñooñu it ñu boole leen ci, jël ay moyens joxu leen, ndax ñooy xutba nit ñi. Lu mu gàtt gàtt gàtt, ajjuma ju nekk xutba yi nga xam ne mooy nekk ci jàkka yi, lu mu gàtt gàtt gàtt, ay millions ñoo leen di déglu. Te kat bu dee message, bu dee kenn rek kay déglu, kenn rek kay dégg la ñuy wax, lu mu gàtt gàtt ñu déggloo kenn ci ajjuma ju jot, loolu yi dana doy. Ci bu fekkee ne dañ ko def, ndax réew mi lii nga fi lim te ñu ma mottali ci lëf, loolu war nañ cee jóg. Danoo war a jóg ci sénégalais. Dafa Sénégal dafa war a pa weesu mbedd mii ñu nekk nii. Booy dem ci tali bi, Ngay dem marché Colobane, Baye Ayib, sa yaram day daw. Waaye ngi fii luye ab pakos koo xam ne kii dafa waroon luye kër. Yàlla dimbale na ko ba mu mën a am lu mu luye kër, ndax marchandise mi mu yor xajul sax ci kër. Koy Yàlla dimbale na ko, mën naa luye kër, mën naa luye magasin bu rëy rëy rëy. Magasin bu toll ni suñ studio bii la luye, def fa tuuti, la ca des mu warale ko ca mbedd mi. Léegi dem na ba jël xaaju tali bi, dem na ba jël xaaju tali bi. Waaw, Baye Ayib, lii lu ñuy def ak moom? Lu ñuy def ak moom ci réew mi? Kenn nit moo def loolu. Maanaam ñii nga xam ni ñoo fay jaar bis bu ne dañuy moytu, duñ am fu nu jaar. Kenn nit def ko. Man waxuma àq jëm yor, waxuma àq jëm yoral nit ñi. Xanaa réew mi dafa amul koo xam ne kii moom mooy liggéey loolu. Man maa ngi ñaan, ndax yàgg na fi réew mu fi boroom réew mu fi mos a ñëw day wax def naa nangam, wax na nangam, ñuy def ay conseil des ministres, ay conseil ministériel, di def ay waxtaan, di def ay lu nekk. Bu paree, bu ñu noppee, def ko ci tiroir yi. Wala lii nga xam ne moom la ministre bi def te mu wax la ko ni circulaire la démb wala bërki démb la ko def. Bàyyi Ayib, dañ koy def yëngal ko ba ñëpp jàpp ni yëngal nañ ko, ñu tegaat ko ci suuf. Wala am ñenn ñu taxaw ñu jóg fëggi pot ni loolu du fi am, nun dañuy liggéey, nun dañuy jaay sunu doole, nun dañuy jaay sunu kii, jël ay ñetti xeer sànni ko, taal benn pëna, ñu tegaat ko ci suuf, ndax ñoom dañoo bëgg ñu falaat leen beneen yoon. Man yaakaar naa ni ñii fi nekk ne loolu taxul. Am nañ yaakaar ci ñii fi nekk. Loolu moom danañ gën, loolu moom danañ mucc ci loolu, bëgg ñu falaat leen ba lii nga xam ni moom la ñuy jooy, ñépp xam ni du dëgg du yoon ci suñu biir réew mi. Ndax nag Baye Ayib, biir réew mi ñii fi nekk buñ ko mënta defar ba nun nu jub jaar ci yoon, lu nu dig dan nuy nax.
Loolu de am na.
Maa la wax lii, koom-koom mu ñu dig dan nuy nax. Ndax gis nga, xoolal ni nga xam ne noonu ngay loolu ngay wax bis bu nekk, Baye Ayib, deux roues yi fiy dekk mënunoo fexe sax ñoom ba ñu am numéro. Waxoon nañ ko fi, bàyyi nañ ko, jox leen délai, joxaat leen délai, loolu sax mënuñu koo lijjanti. Ñi yor deux roues yi ci réew mi, ñi nga xam ne ñoo yor deux roues ci réew mi, nga xam ne matuñu 3 % ci population bi. Ma ne nguur gi buñ mënta lijjanti loolu, lum ñu dig dañuy nax. Ndax ñun ñëpp a xam ni du dëgg du yoon loolu ñuy def, ñun ñëpp ko xam. Ñoom ñi ko yëkkati woon xam nañ ko, ci ñin ko doon yëkkatil xam nañ ko. Nun ñu amul moto te di jaarante ñoom ci mbedd mi, nga xam ne boo àggsee ci feu rouge bi sax du ñu taxaw, dañ lay xaw a fiir, da ngay moytu bay bëgg a dee sax, xam nañ ni du dëgg du yoon. Ñu bàyyi leen ci loolu. Yaa ngi ko gis, war gaynde yeeg, war ñay yeeg, war lu mu xamul, kalandoo yeeg yu demee noonu. Sëñ bi, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dégg, te nun ñëpp a xam ni du dëgg du yoon. Ñi koy def xam nañ ko, ñi ciy dugg xam nañ ko. Nettali woon naa la fi bis boo xam ne bii dama doon dem Touba ba war borom war gaynde bi jaar jaar fenn samp, jaaraat feneen samp.
Luy samp?
Ah, samp moom sampay samp, xam nañ ko ñoom ñëpp ko, réew mi yëpp xam samp.
Ci samp.
Jaaraat feneen samp, di kaas, ñi nekk ci oto bi di koy kaasle. Ma yëkkati kàddu, ma ne ko nag léegi da ngaa bëgg ñu lijjanti gendarme yi, lijjanti alkaati yi, te yow mii duñ la lijjanti.
Wax dëgg.
Yow sax, est-ce que non da ngaa bëgg ñu lijjanti gendarme yi, lijjanti alkaati yi, lijjanti la, te nun ñii nga xam ne xam nañ du yoon, romb garage bi ñëw yegg ci yow, nga yaakaar ni nun it duñ nu lijjanti? Ndax kenn ku fi def lu yoon dafa amul, te nun ñëpp a ko xam. Ndax nun nguur gi fi nekk mun noo dimbali nu ci sunu bopp, nun nu aar sunu bopp. Maanaam nga dimbale nit ki ci boppam, nga aar, maanaam ku nekk yaay sa langalu borom bopp, mooy sa yaay sa noonu bopp. Nun Ku nekk yaay sa noonu bopp, ndax li ngay def baaxul ci yow, baaxul ci kenn, te mënoo koo bàyyi. Li ngay def mu ngi lay lor te mënoo koo ba. Xoolal man, bu ma rombee oto yi nga xam ne mooy dem Touba nu normal, am na fii Dakar Dem Dikk, ma romb leen, dañuy dem Touba ci 800, ma romb leen, romb Njaga Njaay yi nga xam ne ñoo rang rang ca nu mu tuddati fee gare routière, romb fa tataay, romb fa lépp, romb fa sept places yi, dem dugg Njaga Njaay. Xam nga ni man sama noonu bopp la. Ba dem dugg war gaynde, maay sama noonu bopp. Man maay sama noonu bopp. Ne ku ma noonum réew mi, sama noonu bopp laa. Ku ma dimbale, ku dimbale jële fi loolu, man nga dimbale. Ndax amul kayit, amul assurance, wardalewuñ ko fii ci réew mi ci dara. La muy dafa réew, la muy daw kenn xamu ko. Ba noppi man ma dugg ci te fay ko fii ak Touba, ma fay ko 2000, loo xam ne lii ma waroon naa fay 700 te dem. Man xam nga ni sama noonu bopp la. Wax dëgg Yàlla, lii nu metti na ci man lool te mënuma koo bañ a def, ndax nit day dem ba tàmm lu bon loo xam ne lii wóor na ko ni mënatul bàyyi lu bon li. Day dem ba lu bon li ci boppam sax dootul xam ne bon na, dootu ko xam. Bu koy def sax dootu ko xam. Ku ko ca génnee yaa ko dimbale. Lii moo nu dal ci réew mi. Man dem yaakaar naa ni maa ngi am yaakaar, ndax bis bu ne ma gis lu bees loo xam ne lii mosuma koo gis. Ndax lii ministre bi wax, ngir Yàlla ñu jóg ci talibe ak ñi nekk ci boori talibe, ñiy yalwaan ak ñiy saw ci mbedd meek ñiy nangam nangam ak yu demee noonu, ku ko dimbale waa réew mi nga ko dimbalee. Man maa ngi koy tàcc bu baax a baax, tàcc ko bu baax a baax. Te nun ñëpp, képp koo xam ne kii dëgg ak yoon moo la animé, war ngaa yëkkati sa kàddu, war ngaa yëkkati sa lépp loo mën nga def ko ci.